Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki adduna bi, mbokki Sénégal, mbokki jullit ñi de la manière générale, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax a baax, di am contentement lool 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 nag ci lan, ci li nga xam ne moo fa dajale képp koo xam ne xam nga ne li nga xam ne ñu ngi koy wax guddi di ko wax bëccëg, te li ngay dégg ci say nopp, xel mu sell nanguwut ko, jikko ju rafet nanguwut ko, ngor nanguwut ko, diine nanguwut ko, te yi mu tudd yëpp diine mooy seen ndey ñoom ñëpp. Kon nag comme diine nanguwut ko nag, dafa di loo xam ne kon képp koo xam ne yëg nañ ne yaa ngi koy woote woo, ñun dañuy taxaw wane ne d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci woon démb, te duñ ci d'accord suba, incha Allahu taala. Ndax mbir la moo xam ne dafa yàq société. Yàlla ci liñ jàng ci histoire, benn yoon la Yàlla mos a jël suuf yëkkati ko ba mu tiim asamaan, mu dëpp ko ci suñ kaw. Lu waraloon loolu? Benn bàkkaar moo ko waraloon, te bàkkaar bii la woon. Fa arsalna alayha, maanaam fa ja'alna aliyaha saafilaha wa amtarna alayhim hijaratan min tinin musawwamatan inda rabbik. Yàlla bi mooy yëkkati bi nga xamante ni dafa yebal Jibril ne ko demal nga jël suuf, yëkkatil suuf ba mu tiim asamaan, nga dëppal ma ko ci kaw gaa yi nga xam ne ñooy def xeetu ñaawteef bii nga xam ne mooy góor jigéen ak borom ñaari tur yi ak lépp loo xam ne, maanaam lépp loo xam ne rek lislaam nangu ko, dina nanguwul ko. Yemul ca, mu wàcc, Yàlla commencé di taw ay xeer ak doj ci seen kaw, ñoom ñëpp bañ dee ñoom ñëpp. Loolu ku ne xam na ne bàkkaar booba, képp koo xam ne dem nga ba jamono ñëw nga dégg ne am na xeet wu jogaat di ko def, loolu jar na tiit, waaye jar na jàq, waaye jar na ragal. Yàlla dana dem bay téye ndoxam, bay téye ndoxam ci asamaan, te ndox ku ne xam na ne waxtu ne dañ koy soxla ci kaw suuf, jaam ñi dañ koy soxla, même bàyyi ma yi sax dañuy soxla ndox. Waaye Yàlla nee na mooy Yàlla dina mel noo xam ne ci kaw suuf danaa dem ba man Yàlla damay téye sama ndox. Lu tax nga koy téye? Mu ne kat ndax ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy def ci kaw suuf. Yàlla nee na maanaam dina dem ba benn moment boo xam ne suy wàccee ndox, leen rek a tax mu koy wàccee, yërmande goo xam ne am na ko ci bàyyi may. Kon ñun dañ, maanaam ñun kon dañ dem ba toll foo xam ne yërmande dafay daal di jeex si ñun tak. Yàlla buy wàcc yërmande, bàyyi may tax mu koy wàccee. Kon mbir la moo xam ne ñu ngi sant di gërëm ñëpp nag. Dëgg-dëgg ndaw ñi kontaan nañ trop si ñoom, wane nañ ne lii seen mbir la, wane nañ ne ñoo ko téyel seen bopp, wane nañ ne lii duñ ko bokk kenn. Kon jërë ngeen jëf. Lii amul julit, amul ku dul julit. Comme ni ma ko waxee léegi rek, xel mu sell nanguwut ko, jikko ju rafet nanguwut ko, ngor nanguwut ko, personnalité nanguwut ko. Kon nag yi mu tudd yëpp, diina mooy seen ndey, kon diina moo ko njëkk a bañ. Kon wasalaamaaleykum.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu képp ku jàpp ci xeex bi ak it noo ci mën a jàppe. Man samay kàddu du ci bari, ndax li tax du ci bari mooy damay wane sama yéene bañ xam ne bu doonoon lu ma mën a dindi, dama koy jël ma dindi ko. Waaye ñi ngi interpellé gouvernement bi directement, président de la République, monsieur Macky Sall, di ko wax ni sonn nañ ci. Sunu bëgg it mooy lii nga xamante ni moom la ñuy naqarlu, muy homosexuel, di mbirum góor jigéen, nañ ci dimbali, jàppal nañ ci mu deñ. Ndax sunu borom dañoo wax ni bu ngeen gisee lu leen naqari, na ngeen ko dindi ak seen loxo. Bu ngeen ko mënta dindi ak seen loxo, na ngeen ko, maanaam na ngeen ko dindi ci seen làmmiñ, na ngeen ko wax. Bu fekkee mun leen ko wax, na ngeen ko naqaru bañ xam ne naqari na leen. Président, mbir mi nag naqari nañu. Te 2012 bi nga jël réew mi, personnellement dégg naa la nga ni taalibe laa, jullit laa. Léegi nag jullit laa goog nga waxoon, ci li ñuy jaare di la interpeller, di la ñaan li nga xamante ni naqari nañu ñun jullit ñi, te doon loo xam ni nekkul ne dañoo naqar rek ngir suñu coobare, waaye sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko njëkk a tere, sunu borom tere ñu ko. Ñu ngi lay ñaan nanga ñu ko dindil ci sunu réew mi ba mu jeex tàkk, ndax dëppoowul ak sunu diine, dëppoowul ak sunu askan, dëppoowul ak sunu aada. Te réew mi 95% yi ay musulman lañ. Kon président, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci lii ngir Yàlla. Kon fii laa yemale samay kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Lu ñu fi indi rek mooy lu fi indi ñëpp, di nakarlu affaire homosexualité bi, mooy affaire góor jigéen bi, di ko nakarlu kon ni ko ñëpp di nakarloo. Ndaxte Yàlla moo wax si Alquran Karim, soo demee su Suuratu Namli, si xisib bu ñuy naan qaalu anu'minu laka, si jeexee kay xisib bi fi ngay duggee fa maa kaana jawaaba qawmihi, Yàlla moo ngi fay wax naan ahinnakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa'i bal antum qawmun tajhaluuna. Ahinnakum, ndax yéen nit waa Luut, la taatuuna, da ngeen di dikkee, arijaala, góor ñi, saxwatan, si bànneex, min duuni nisaa yi, ngeen ba fi jigéen ñi. Yàlla nee na bala lu fi ne antum yéen qawmun ay nit yéen tajhaluuna yu réer. Axa kay da ngeen réer.
Ndax soo leen xamoon lu mu mën a jural musi, lu mu mën a jural réew mi ak lu mu leen mën a jural, doo leen ko def. Ndaxte musiba boo xamante ne dafa garaaw. Soo demee fële, surtout Huud, sooy dugg xisib ilaa Madiana, Yàlla ma ngi fay wax naan: falamma jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha. Yàlla nee na yemum foofu, wa amdarna alayha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min azalimin bi baidin. Yàlla nee na mbugal boobu ma mbugaloon waa Lut soriwuma man, moo nga ak man Yàlla daf ma jege. Ndaxte Yàlla bu mu tere woon waa Lut jëfu waa Lut, waa Lut bañ, Yàlla daa yebal Jibril. Jibril jël laafam, jël suufu waa Lut, dugal si laafam ba juróom-ñaar suuf, yëkkati dëkk bi. Dafa yëkkati dëkk bi, li féetee woon ci kaw mu daal di féete si suuf. Waaw, li féetee woon si suuf daal di féete ci kaw. Yàlla nee na yemum foofu, am dar naa alayha hijaaratan min sijilin manduudin musawwamatan inda rabbika wa maa hiya mina zalimin baid. Yàlla nee na dafa yebal ay maleyka, maleyka di leen sànni doj. Doju maleyka du doj yi ñuy sànni nii si manifestation bi, déedéet. Xam nga ne maleyka su yëkkatee doj, montagne la yëkkati. Te doj bu ne doju safara, doj bu ne si ki nga xamante ne moo doon jëf jëfu waa Luut, ci kooku lay wàcc. Barke démb maa ngi seetaan Walfadjri, ñoom oustaz Makhtar Sarr ak ñoom Imam Fata Sarr. Ñoom maa ngi seetaan ba mu yàgg rek, am benn waay bu nekk Allemagne daal di woo si télévision bi. Nee na moom fu mu nekk noonu foofu si Allemagne, ñu si ëpp Sénégal yi fa ëpp ay góor jigéen lañu. Suñ ñëwaatee fii Sénégal ay kilifa la ñuy doon, waaye suñu delloo foofu si Allemagne ay jigéen la ñuy doon. Muy musiba bi nga xamante ne ñun Sénégal ñun ñëpp ñoo si war a taxaw, ndax lu ñu mën a jural moo bëri. Suñ ko bàyyee nii mu bëri fi, mu am fi doole, lu mu mën a jural réew bi ak lu mu mën a jural Sénégal, gaa ñooy naan xool ko balaa ngaa lakkale. Deretu bopp du mooy mbagg. Waaw, musiba lu maam ab daan wax: wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasatan wa'lamu anna Allaaha shadiidul iqaab. Gis nañ lii di fi am, ñu koy bàyyi fii, mbugal bi su ñëwee ñun ñëpp lay yóbbaale. Yaa nee na ragalal fitna, donte ni yow doonoo ci dara, waaye xamal ni su lawee dina la tekki ëllëg. Ñun moo tax moo ñu fi indi daal. Si gàtt la, xam naa ñu fi bëgg wax bëri na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jégalu, di leen siyaar, di leen sant. Ñun nag war bon suñu réew, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi war nañu xam ne ñoom bi tubaab bi ñëwee fii ci réew mi, kilifa diine yi lañ doon waxal. Kilifa diine yi, ku ne xam na ni tey jii liñ leen doon wax ak ñoom ak liñ doon sànni nit ñi, tey jii Sénégal képp nga xam ne dugg na ci loolu ñu bëgg a indil fii, amul benn diine bu nga xam ne dina la reconnaître, amul benn diine boo xam ne dina la nangu denc wala ñu lay jullee. Kon donc problème bu rëy ngi noonu. Kon dama ne ñii nga xam ne ñoo fi jiite tey nañu bàyyi xel ni nañu moytu verdict populaire. Verdict populaire mooy lan? Mooy askan bi fajal ko boppam. Te bu ko askan bi fajalee boppam, du ma wax la li nga xam ne day niroog menace, te du menace, parce que am na lu fi jiitu woon. Gis nañ ñoo xam ne dañ leen jóor ay xeer ba suul leen. Kon ñu ngi ñaan Yàlla balaa loolu di fi yegg wala muy yegg si foofu, ñu protéger ñu comme ni ñuy waxee suñu réew la, suñu droit la. Doomu réew mi kenn du ko dis, kenn du ko extradé. Kon kenn waru ko bàyyi ay musiba yoo xam ne day jóge ci yeneen réew ñëw di ko dugg. Kon dañ ko war a protéger. Kon maa ngi ñaan balaa verdict populaire, balaa yooyu yëpp di xew, balaa nit ñi di jël di jóor ay nit ñoo xam ne xëy na sax ay innocent lañu, ñu bañ a yegg foofu. Kon nañu teel a bañ loolu, parce que réew mi kilifa diine yi ñoo ko sanc, ñoo ko sanc de. Tubaab yi ñoom lañ doon waxal, te lu leer laa lay waxal. Kon nañu sukkandiku ci seen i kàddu, seen i bëgg-bëgg ak seen i bañ, ñu wéy ci. Bi ñu commencé ba léegi naxuñu ñu, kon du tey lañ ñuy nax. Wasalaam, maa ngi jégaluwaat.
Sénégalais yi nga xam, man la El Hadj Boubacar Ba, activiste. Maa ngi gërëm sénégalais yi nga xamante ne tey wàcc nañ fii pour woone suñu autorités yi, woone suñu président Macky Sall, mu xam na xool lii, mu xam na si bañ a signé lii. Li nga xamante ne ñi nekk Assemblée nationale tamit nañu bañ a xalaat li nga xamante ne lii mooy góor jigéen, kenn du ko fa signé, te incha Allah du musa am. Te képp ku ko fa signé tamit, na nga xam di nga am problème à askan bi, te dinañ fexe ba xam kan ak kan moo signé, kan ak kan moo d'accord, kan ak kan moo d'accord. Ñun en tout cas askan Sénégal tey ñu ngi ni woone nañ li nga xamante ne ñun duñ si musa ànd si li Li nga xamante ne mooy góor jigéen yi, te li nga xamante ne suñu maam yi baax ba jaaroon fi, ay Cheikh Ahmad Bamba Rasoul ak ñeneen ak ñeneen, waaye ñun duñu am, duñu musa li nga xamante ne weddi lu Yàlla li nga xamante ne sant suñu ñu ay jullit lañ. Pourquoi ñi nga xamante ne ay catholique lañ, ñi nga xamante ne ay juif lañ, amuñu ay ñoom problème? Problème lañ am li nga xamante ne dañu bëgg a yàq ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañ, ay musulman, pour jéem a ñu changer, orienté si yoon bi nga xamante ne baaxul. Te ñun bëgguñu ko, bëggaanuñ ko, mais nañu may suñu jàmm. Président Macky Sall, Barack Obama bu mu fi ñëwoon, ñoom nee na pareegul, mais xanaa moom si ay yoon pour pare la nekkoon. Lu tax mu ne moom pareegul? Waroon na duñu mus a pare te duñu si mus a d'accord, parce que ñun ay sénégalais lañu, ay jullit lañu, musuñu xalaat lii dina fi am. Waaye li nga xamante ne ay artistes lañu, ay chanteur, ay porteur de voix, nañ ci wax. Imaam yi ñi nga xamante ne chaque vendredi si lii la ñu waroon def xutuba, ñi nga xamante ñu xamal askan bi lii baaxul, parce que école yi gis nañ li nga xamante ne tey ji tubaab yi ñu ngi ñuy terroriser, terroriser suñuy maa yi. Tey boo demee midi ngay dugg, ngay continuer journée continuer. Kon kenn amatul pour jaam li nga xamante ne Yàlla li ñuy santaan, kenn amatul pour jàng alquran. Loolu lu ñu war a xoolaat la. Da ngay dugg école 8 heures à 13 heures ou bien 8 heures à 18 heures ou bien 8 heures à 20 heures, boo wàccee ngay def pour renforcement. Mais loolu fu ñu ko teg, l'islam bi nekk ni alquran ne kenn du ko jàng, parce que dañ ñu gëm loolu yoo xamante ne boo jàngul français doo am ay diplôme, boo amul ay diplôme doo mun a liggéey. Mais loolu ay kàcc la, loolu ay wax xas-xasaw la, loolu du dëgg, du yoon. Ñi nga xamante tey ñu ngi si nga xam ay franco arabe, boo paree dañ lay jéem a xee, ñu ne kii ay terroriste. Gis nañ ñi nga xam ne suñu autorité ñoo ñuy jiñ ay terroriste, te alors ñoom ñooy terroriste, parce que ñoo ñuy bëgg a signaler li nga xamante ne Yàlla bëgg ko. Te képp ku si d'accord lii, boo dee na nga xam da nga jug safar, te Yàlla nañ si Yàlla musal. Ñun daal ñu ngi nii daal, duñ si mus a ànd, duñ si mus a d'accord li nga xamante ne mooy góor jigéen. Ñun ay jullit lañ, te si loolu la ñuy mus a dox, incha Allah. Waaye ñun duñu ay problème, problème tout temps yi war a ñëw ëllëg la, parce que gis nañ artistes yi nga xamante ne tam dañuy woy di li jàppale ñi nga xamante ne mooy góor jigéen. Gis nañ ay film yu ñuy tourné. Loolu lu ñu war a wax la, bàyyi si xel. Jigéen yi tamit ma leen di wax, na ngeen jël seen responsabilité. Mun nga doon artiste, mun nga doon star, waaye nga bañ a summeeku, nga bañ a wane say cër, parce que suñuy maam yi dañ doon woy di fecci, di def lu ne, di def ay théâtre, mais loolu yëpp gisatuñ ko. Ndax lan? Gars yi ñàkk fayda, bëgg xaalis, xaalis bu bari kenn mun ko fi am. Li nga xamante ne na nga sóoraale, boo deewee dinañ la laaj 1 franc ni nga ko amee ba mot ay milliards, foo ko amee, foo ko dugal, si lan nga ko dox, si lan nga ko doon jéem a def. Loolu nañ xalaat. Àdduna 3 fan la, tey asuba, tey démb a tey asuba. Te tey moo war a gën a métti, mooy tey juñ jàmmarloo suñu autorités yi. Tey lañu war a liggéey pour tey, tey lañu war a liggéey pour suba, lu ñu war a fekk fee bu ñu deewee. Kon Yàlla nañ Yàlla musal si góor jigéen yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu képp koo xam ne teew nga fii, di la ñaanal Yàlla defal la tawféex, defal la xéewal, ba lépp loo bëgg ci àdduna Yàlla defal la ko. Ndax lii ñu tax a jug nii dafa nekk loo xamante ni lu jar a jug la, te lu jar a tiit la tamit ci àdduna bi. Ndax buñ demee ba réew mu mel nii, ñu ne góor jigéen am na fi, ba dem ba ma dégg sax man ci benn interview boo xamante nii dégg naa ko ci France, ñuy wax ci wàllu góor jigéen, ñu ne population bu Sénégal ñoom duñ ko d'accord, ndax ñoom moom xam nañ ne tey góor jigéen bu fi bëggoon a taxaw ñoom duñ ko nangu. Loolu nag ñu wax juumuñu, ndax xam nañ ne fii nii Sénégal dafa am ay kilifa yu ko ŋànk. Léegi nag man li may ñaan ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñu woo ki nga xam ne ni mooy njiitu réew mi di Macky Sall. Man moom laay ñaan ñu woo ko, wax ak moom pour mu taxaw ci àdduna bi yëpp, wax ne Sénégal nanguwuñ góor jigéen tey, nanguwuñ ko ëllëg, te jegewuñ sax, xalaatuñ sax bay jege nangu ak waaj a nangu. Man loolu laay ñaan li nga xam ne mooy sama kilifa diine yi, di leen ko ñaan, di leen ko sàkk. Te di wax tamit ne taxawaay bii tey ñu taxaw dafa nekk taxawaay boo xam ne képp kuy jullit wala képp koo xam ne yaa ngi ne ashhadu an laa ilaaha illallah, war ngaa mën a ñëw taxaw tey jaayante xeex ci lii nii nga xamante ni tey jii moom la ñëpp jug taxaw pour xeex ko. Ndax mbirum góor jigéen kat dafa nekk loo xam ne lu doy waar la, ndax lu tax suñ borom alak àdduna bi yëpp, loolu kon du ay caaxaan, du loo xamante nii lu ndaw la. Kon nag maa ngi ñaan askanu Sénégal ne ñëpp jóg takku ba dëgër, wane ne lii du fi am, ndax askan wi ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo téye gouvernement bi, ndax ñoom ñooy fale, ñoom ñooy folle. Waaw, kon nag ñun luñ bëgg moo war a am, luñ bëggul war a am. Kon nag nañ leen ngalawaay, nañ leen jóg takku ba dëgër, jaayante, wane ne lii du fi am.
Te man de, wallahi alazim, barke Sëñ Tuubaa, man pare naa pour takku ak képp koo xam ne takku nga pour wane ne góor jigéen du fi am. Waaw, ndax du am ci réew mi te du fi mas a am. Ndax la Cheikh Ahmadou Bamba doon xeex ak tubaab bi, dafa mel ne tey tubaab bi dañoo bëgg a wàññeekuwaat, daan ñuy nootaat, wanaan ñu def lu leen neex, jël seeni góor jigéen teg fi. Te góor jigéen nag, wax dëgg Yàlla, réew mu Sëñ Bamba nekk, Sëñ Alaaji Malik nekk fa, ay góor jigéen bu ñu fa bëggee nekk, loolu lu ñaaw la, te loo xam ne nii tamit lu kenn mënul rafetlu la. Ndax lu xel nanguwul, jikko ju rafet nangu ko, diine du ko nangu, lislaam nangu, te ponk lislaam lépp loolu la. Xel mu rafet ak jikko ju rafet ak diine, daaka na ñoom ñoo mën a ànd, te xel mu seel nanguwul lool. Léegi nag ngalawaay nañ leen jug takku ba dëgër, bañ li nga xam ne ni mooy góor jigéen pour mu bañ fee am. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, di sant ñëpp, di garam ñëpp, képp ku fi taxaw, Yàlla na suñu borom defal jàmm, defal la tawfiq, ba li la fi yëkkati suñu borom fay la ci ay tànk xëy. Maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Yéen nag maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen teewaay fii, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla def ca kaw ca kanam, yokku leen ba li ngeen bëgg suñu borom defal leen ko, barke Sëñ Tuubaa, defal leen ay tale yu mag ba àdduna bi yëpp di leen seetaan, barke Alxuraan. Jërë ngeen jëf, jazakallah.